Yow yaa xam sant suñ borom xamu ko. Mbooleem buy woote ci alxuraan ak ñim woo jaarut seen sant, seeni tur la jaar. Xam-xam yépp ismu ko ismu ummi la xam. Nit ki boo bëggee xam xiraaxatul burjoom, moo xam gudd fanam ngay wër, moo xam alalam la, moo xam darajaam la, boo ko jëlee sarqiyan burju boobu nga fay fekk ab doxum mooy doon dundu doomu aadama bi si alalam, si gudd fanam, si wér-gi-yaramam, si njabootam, si lépp lu mu man di doon di ko sàkku moo ta gën a gaaw. Biddi boobu noonu ab doxam bu yeexee si la ay mbiram di yeex, bu leeree si la ay mbiram di leer, bu lëndëmee si la ay mbiram di lëndëm, bu gaawee si la ay mbiram di gaaw. Lay tax mu gaaw te du yeex, lay tax mu leer te du lëndëm, lay tax mu dox te du taxaw, loolu du tasaddaxali wajhillaahi, déedéet, loolu mooy tasaddaxu saw jaxaa. Fokk nit ki xam ko. Ñaari sarax yu wuute la. Mi ngi mel ni julli farata ak julli nawaafil, ñaari yépp a baax. Benn bi noo ko defee ak foo ko defee ñu fay la ko, muy nawaafil bi. Waaye farata gi déedéet, fokk nga xam waxtu wi ngay julli, fokk nga xam ñaata ràkk la, fokk nga xam ni nga koy jullee. Loolu mooy nekk diggante tasaddaxali wajhillaahi ak saw jaxa. La sa gën mooy nit ki bu koy def mu taxaw si bisam, taxaw si waxtam. Bis yépp yemuñ de. Bu yemoon ajjuma du ndayi bis yi, te pourtant bis yi tàmbali wut ajjuma, yow mun axat la tàmbalee di dimanche. Lu tax mu jeexee samedi? Lu tax mboolem ñi nga xam ne ni seen taxawaay samedi la, seeni mbir mën a yeex si ñi xam dëgg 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 mbirum biddiw? Sarax poids yi si ëpp doole ba sa jiitu sa adatu xismu la, sa limu tur la bu dee alal. Ba sa topp sa poids bi ngay peese la bu dee alal. Ba sa topp numéro dàll wi ngay sol la bu dee alal. Alxuraan wax na ne li tax la moo adada sinina wal xisaab. Maa ngi waat ci màggu Yàlla gi, képp koo xam ne ni sa xiraaxatul burju leer na, sa bis leer la, waxtu sa daa xifaat la ba leer la, boo defee sarax bi bala ngaa dundum at lu nit di am ci kaw suuf danga ko am. Lépp lu nekkoon ci saw yaram ka ko ci def dana ñëw jéggalu la. Alal dana la dikkee nday joor ak càmmooñ ba nga teg ne ay jinne la koy jox. Lépp ma nga sa loxol suñ borom. Moo tax xalwa rek léeg-léeg nga dégg nit diggal ko nit bu fariyaat def ko nam ko war a defee, te la sa nit ko doon sàkk du ko am. Sëñ bi seet lu baax a baax la, dee leen ko def. Laab dee leen ko def. Sangu lu baax a baax la. Comme que ndox mu dara melut ngay sangu am li nga bëgg, waxantuma laak mu dara nekk. Aqdal maahin saydi wa aqbahat. Léede boo ko bindee sangoo ko tey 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 tey, lu nekkoon saw yaram buy yëg danga ko génn, moo xam day defu ñaq génn, moo xam day def ngelaw génn. Bu ñu xoolee ñi nga xam ne ay samsiya lañ, nga xam ne ni seen bis mooy yawmul ahad, li ëpp ci seeni waxtu leeraay ga di 6 heures du matin jàpp di 7 heures ci ngoon. Seen tabian yi nekk an naari yu la gën ci seeni sarax di ñamu tàng wala lu mel ni sondeel. Ñoom ñépp